Gaay, nuyu naa leen. Démb dama seetaan Bouba Ndour muy wax.
Sénégal 18 régions la. Sénégal 18 régions la. Mooy que nan nga mën a def ba nga xam ne qualité bi nga xam ne nit bi yor na ko fii, yor na ko fële.
Paa bi ma leen officiel, yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy suñ paap corona ba rek. Paa bi nga xam ne daa jéppi ndaw ñi, jéppi waa réew mi. Nee na bu fa tawaatee Touba bayal ba ca xal xuus lan ñu aal ñu màggale. Ay ndeysaan, moom pëla màggalu Touba. Gars yi, li xew démb ci journée bi yëpp neex na, bari na, waaye màggale ba ñëw rek. Yow góor gi, màggal gee la may sens. Santal Yàlla, sant Sëñ Tuubaa. Bu doon màggal gi di nga dégg luy tàkk te du fay, ndax doo nitu dara, doo magum lislaam, doo magum diine, magum rambaaj dong nga. Tontuwuma la nag, damaa bëgg a dem ba màggali ba ñëw. Cheikh Omar Diagne, dégg naa li mu wax ci patriote yi, amuñu jotam ñoom, màggal lay ba ñu moom Omar Diagne fu màggal gi ñëwee xool bi na rek.
Wax si wàllu loi bi jëm si wàllu lanceur d'alerte yi. Mais pour nga xam ne ñu bëri ñi toog si média yi, mais ay ignorance lañ, xamuñu dara si li ñuy wax, duñ sax gëstu pour mën a wax ba pare gën a rëy làmmiñ. Dégg naa ko muy wax si wàllu lanceur d'alerte yi naan képp koo xam da nga sàcc 1 milliard, yow nga xam ne kii dafa sàcc 1 milliard, nga dem boole ko ñu jox la 10 % boobu ñu doon ñuy wax naan dañ la koy jox pour ndàmpaay, da nga malhonnête. Maanaam képp ku boole sàcc rek da nga malhonnête, mooy kenn warul boole sàcc. Dañ ko déglu, après ñu ñëwaat.
10 %. On ne parle pas de 1 %.
Les conséquences sociales.
Les conséquences. Quelqu'un ku jël, pour man ku jël 1 milliard nga boole ko am ci 100 millions, tu es malhonnête. It's a lot of money.
Bañ la nee jàngal nga ni doo jàng, ah yabaate bay bëgg a dee. Yow xamoo dara. Yow ndeke sa làmmiñ bu rëy beeg sa bopp bu ndaw beeg sa wax ju bari ji ratatatatatat, ndeke sax xamoo Sénégal ñaata raison la, nga naan Sénégal 18 raison la. Ah bañ la nee jàngal, jàngoo, defoo la ca des, xamoo dara, rëy làmmiñ ne ci télé bi tal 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 tous, xamoo ko. Da ngay delluwaat ci milieu bi nga nekkoon. Vacances yi ñëw na, demal nga organiser gone yi, nga def seen petit gàlle, lool nga xam. Boo demee ba Sénégal gi xamoo ñaata raison la, naan Sénégal 18 raison la, dara xamoo ko, yabaate donga la jàpp.
Bëggoo sa réew.
Fekk dafa sàcc 1 milliard.
En fait, da nga koy jox.
Non, ku jël, non, dama ne ku sàcc 1 milliard. 1 milliard, 10 % de 1 milliard mooy ñaata?
100 millions la.
C'est beaucoup.
C'est-à-dire.
C'est-à-dire que di nga taal. Non, tu es, non, da nga nekk si benn dëkk boo xam ne.
Loolu laa lay wax.
Non, xaaral rek ba xam, non, xaaral, ji nga dëkk bi. Dafa nekk dëkk boo xam ne nee nañ ñu ngi ci ñaata sous-sol?
Quatrième.
Quatrième. Nekk en ruine. Gaal gi bat bët yëpp pëtt na. Nga xëy suba ne yéen ku ci dénoncé benn nit di nga ci am 10 %. Yaa ngi wax benn affaire boo xam xoolal, non, yaa ngi créé loo xam ne ba pare xam nga ci ñan nga koy créé.
yaa ngi créé ay
Kan moo nekk aux affaires? Du ñoom. Xanaa président wóorul ñu mu àndal, parce que ñun ñëpp nag ay
Génn den màggal de. Waaw, yéen ñëpp ay kulunaay diine ngeen, kulunaay diine. Omar Diagne, dégg naa li nga wax. Barthélémy Dias, gis naa toroxal gat la toroxal Touba, waaye nag loolu du si loolu wax dëgg Yàlla yéene wuñ la ko, ndax da nga doon rambaaj yi ñu xamal ne Touba rambaaj du fa dugg ban. Loolu gis naa ko, waaye amuñu sa jot, dañuy màggal ba pare doog laa tontu. Li xew lépp daal, Bouba Ndour it dégg ngeen ko, mu ne Sénégal 18 kii la département xaw ma commune xaw ma nan, kàcc yu rëy rëy, waaye amuñu jot ga. Tafa Jaxate dégg naan la mu wax seen TV, waaye amuñu jot gi, dañuy màggal ban màggal ba pare. Ban màggalee ba pare da ngeen xam ne lépp dëgg la. Président Ousmane Sonko fan yëpp dégg ngeen li ma koy yedd. Gis nga lam defati Turquie, mu ne signé na Turquie dina joxe 600 milliards CFA, dina ko investir Sénégal. Xam nga loolu lépp Ousmane Sonko ko yóbbu, mooy ko yóbbee kulunaa yi te bëgguñu koo dégg. Ban màggal ba pare yow Ousmane Sonko, waaw, dangaa ñu wax njariñ lu rëy lii nga lijjanti diggante Turquie Sénégal, foo ko teg? Ban màggal ba pare, màggal gi laa tal de. Man de kuy kàcc ak dajale, màggal gi laa tal.
Sénégalais lañ. Loo wóolu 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 dina am ay Demba Ndiaye yoo xam ne dégg naa ko mu naan dans l'intimité même de vos bureaux, dégg naa ko boo leen fa toog.
Xam nga man à chaque fois maanaam lu mel nii moo may metti. Xam nga lan moo may metti? Mooy da ngay am ay nit yoo xamante ni nii yow xam nga ne yow da ngay dem toog ci média, xam nga ne émission bi ngay def vendredi ba vendredi nga koy def, xam nga ne boo koy def ñu bëri dañu lay seetaan, alors que yow da nga taxawee taxawaayu chroniqueur, ne yow da ngay chroniquer chaque vendredi di wax li nga xam ne moom mooy xew ci penc mi ba pare.
Tey man ni ma def, man nga xam ne projet de loi boo xamante ni nii déjà mi ngi ci public bi, man ma am ko, keneen ak keneen am ko, mu toll ci 22 articles bu ma juumul, keneen ak keneen am ko. Mais yow miy toog ci média di wax, munoo dem nga gëstu ji, ñu jox la li nga xam ne moom mooy projet de loi boobu noonu, mais nga ñëw toog ci public bi door a wax. Mais li lay xamal ne maanaam ay ignorance lañ mooy lijjantiwuñ sax projet de loi bi est-ce que existe na waaw wala déet, lijjantiwuñ sax pour jéem ko xam, parce que ci biir waxam mi ngi naan moom gisagu ko. Léegi naka la nit mën a toogee tey président ne le fait que mu indi loi bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu lanceur d'alerte yi, parce que dañu gis ne ay nit souvent soit dañuy nekk ci administration bi, soit ñu nekk ci ay entreprise, soit sax ñu nekk ay prête-nom. Ñu gis ne kat fi ñuy liggéeyee nit ki mi ngi def ndaka sudul noonu, te lépp li ko waral moom mooy corruption. Ñu gis ne ñi ngi détourné xaalisu Sénégal di ko def ci yeneen. Yow nga nekk ci biir am ay information yu wér, mu metti la. Parfois nit da lay woone la directeur sàngam kat li mu def, wala daal sàngam, wala diw sàngam, donc def na lii, def na lii. Mais parce que moom dafay tiim dossier yi, daf koy metti, te alors que mënul toog di ko seetaan. Léegi président ne dañuy wote loi boo xamante ni, parce que dañu gis ne bu njëkk genre yu mel noonu, tey bu fekkee da nga nekk ak directeur wala nga nekk ak ministre wala nga nekk ak keneen, mu xam ne yow mii kat li muy def nii àndoo si, mu xam ne yow da nga diñ, maanaam nangu woo nekk complice par rapport ak li muy jël, bu la nangu woo nekk li nga xam ne moom mooy prête-nom, dañu gis ne yow souvent dañ lay bundu xatal, di la xoxotal, boo moytul sax mën nga fa jaaree ñàkk sa liggéey wala ñu sanctionné la. Léegi nag président ne loolu pour mu bañ a am, mais aussi pour gën a motiver nit ñi, bu ñu gisee lu dul yoon ñu dénoncé ko. Ñu ne léegi képp koo xam ne gis nga lu dul yoon, maanaam gis nga nit mu sàcc 1 milliard, parce que 1 milliard lay jël exemple, bu fekkee ne da nga ko boole, ñu vérifier gis ne loolu moo am, te bala nga koy wax dañ ci am information bu leer naan dinaa ñëw ci procédure bi ni muy demee. Ñu ne boobaa yow dañ lay jox nàmpaay, maanaam dañ lay jox neexal si loolu nga boole noonu, 10 % bi la ñuy jël ñu neexalee la ko. Tey nga ne bu fekkee loolu am na, maanaam dañuy créer ay cëppeel maan ay boolekat. Léegi nee nga ku jël 10 % yi da nga malhonnête. Léegi kon li nga bëgg mooy léegi képp koo xam ne sàcc na, ñu xam ne yow mii da nga sàcc alalu askan wala da nga ko détourné, léegi ñu bàyyi la, kenn bañ la boole, bu ko defee xaalis bi lew. Léegi tey jii nii bu fekkee dafa am ku gis ku jël 1 milliard, mu boole ko, ñu jox ko ci 100 millions muy 10 % yi, léegi 900 millions yi dugg ci keesu état, xëy na ak yeneen yoo xam ne mën na ci feeñaale. Léegi 900 millions yooyu ñu am ko ak ñu perte ko, ban moo gën? Mais ñu am ko moo gën ki ngay jox 10 % yi. Mais kooku da ngay xam ne 10 % yi bu ko defutoon du am 10 % yi, te boobaa doo mën a jot ci li nga xam ne moom mooy xaalis boobu noonu. Léegi nag bu fekkee da ngay toog ci plateau télé di wax, pour man il faut nga gëstu d'abord ba xam li ngay wax lan la, mais bañ a toujours yam ci ay manipulation, lii laa yaakaar, lii laa foog. Déedéet, Bouba Ndour waratoo nekk nit kooku noonu, parce que da nga nekk nit koo xam ne fi ngay toog ay milliers de personnes dañu lay seetaan. Lépp loo xam ne da nga koy génne di ko wax, da nga ko war a gëstu ba mu leer nañ ñi xam ko. Mais loolu mooy yoon. Mais tamit dëkk bi fan lañ bëgg a dem? C'est chaque jour yow ñi nga yaakaar ne tey ñoom am nañ information, mais xamuñu dara dara, liiruñu, yéguñu dara. Alors que tey benn simple Ousmane Sarr mën a dem gëstu ji loi bi, am ko ci téléphone am di ko lire, alors que yow mënoo am loi bi, taxaw di wax di n'importe quoi, di traité ñi nga xam ne dañuy boole ay malhonnête, comme si que président moom bi muy def loolu moom dafa jekk-jekk def ko gëstuwul. Te il a fallu que ñu toog un an depuis que bi ñu annoncé loi bi léegi, presque mën na un an yoo xamante ni chaque jour ñu nekk di ci liggéey pour mu mat. C'est que loolay problème bi. Léegi ci procédure bi, xam nga tey waxuñu ne Sénégalais bu jug rek dem wala Bouba Ndour dafa sàcc wala diw dafa sàcc. Déedéet, dafa am procédure normale bu muy jaar. Tey prête-nom mooy ñi nga xamante ni nii xëy na dañuy sàcc xaalisu askan bi, mënuñu def lépp seen ay compte, ñu wut yeneen prête-nom, maanaam koo xamante dañ lay jël nga nangoo nekk seen prête-nom, xaalis bi ñu def ko ci sa tur, wala soit ñu tëjji compte banque def ko ci sa tur, wala société def ko ci sa tur. Bu ko defee nga mel ni yow yaa moom société bi alors que ñoom ñoo ko moom. Ñu ne la loolu noonu tey, parce que kooku bu ñu la ci jàppee dañ lay toppee comme complice, te mën nga ci am problème, mooy li daal ay frère Farba Ngom. Ñu ne la boobaa mën nga dem nga dénoncer ko, bu ko defee di nga am 10 %. Bu ko defee nga mën. Léegi procédure bi mooy da ngay dem si ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité compétent yi anti corruption yi, lu mel ni OFNAC, nga dem ne leen kat man dama am signalement bu may def, parce que dama gis ne diw mii wala entreprise diw wala sama directeur diw dafa am loo xamante ni mi ngi koy def lu dëppoowul ak yoon, maanaam day détourner alal réew mi, day sàcc alal réew mi, te nii ak nii la koy defee, wala am na dossier yoo xam ne keneen na ko waroon a gagné, ñu xañ ko ko jox ko keneen par la voie de corruption. Boobaa moom am na 2 à 3 mois à partir de date bi nga xam ne moom nga ko signalé.
Après yow, bu matee 3 mois, fépp procédure bi toll, dañ lay woo wax la ko ne la procédure bi fii la toll. Bu ñu demee ba mat 3 mois ba ëpp ko, nga gis ne ñii kat defuñ ci dara ci dossier bi, nga gis ne sax da nga njott ne est-ce que du waa ji nga xam ne moom moo def affaire yi dafa jaar suuf pour corrompre leen, boobaa nga dénoncer ko publiquement. Parce que boobaa dafa am ay protection yoo xamante ni tey bu fekkoon ne lire nga loi bi, nga dem ci li nga xam ne moom mooy chapitre 3 bi, ñu ne la mesure de protection des lanceurs d'alerte et des prête-noms, wax la ne la tey nit ki nga xam dafa nekk di liggéey, gis dara loo xam ne du yoon, mu yoole ko, kooku entreprise amul droit dàq ko, amul droit sanctionné ko, tekkee daan, wala ñu jox la li nga xamante ni nii moom mooy maanaam ñu dakkal. Bu fekkoon da nga am benn formation ba def, ñu dakkal ko, wala ñu changer sa lieu de travail, maanaam ñu jëlale fi yóbbu la feneen. Pour tey bu fekkoon da nga nekk place bi di gis, ñu yóbbu la feneen foo xamante ni nii donc la nga naan gis daawoo ko gis, wala ñu xañ la li nga xam ne moom mooy sa àq ak sa yelleef, wala ñu wàññi sa salaire ak yu demee noonu. Loolu lépp ñu ne dañ lay protéger ngir loolu bañ a nekk. Mais loolu kay ku koy def, li mu bëgg mooy mais dëkk bi ñëpp tegu si yoon. Li mu bëgg mooy corruption bañ a amati si dëkk bi. Mais yow bu fekkee da nga taxaw nga contre loolu alors que yow liiroo li nekk si loi bi, mais lii problème la si Sénégal. Te problème bi il faut ñu régler ko. Mooy bal ngay taxaw di wax si penc yi, il faut ngay leerlu bu baax li ngay wax, xam li ngay wax lan la. Mais yow xamoo dara, liiroo projet bi, gëstuwoo ko, xamoo li mu wax, ba pare nga bëgg a taxaw di si joxe ay leçons de morale. Demal nga lire ko ba pare, après nga indi chapitre par chapitre, article par article, li commencé 1 ba 22, nga ñëw joxe ci say leçon de morale ak li nga xam ne yow loolu nga si xalaat. Mais c'est malheureux pour le Sénégal. Te alors que genre nit ñi ñoom ñooy taxaw donc di ñu wax fan la ñu war a jaar, alors que ñoom li ñuy wax gëstuwuñu ko, xamuñ ci dara. Non, c'est vraiment dommage pour le Sénégal.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu baax, di leen siyaare bu baax. Maa ngi waaj màggal gi. Waa dem ak jàmm, ñëw ak jàmm rek, macha Allah. Ndeysaan, maa ngi yeewu tey suuf, ma dégg ndeysaan RFM, Alaaji Assane Gueye muy waxtaan di reetaan, di reetaan, muy Touba mi ngi taw, mais ñi ngi ñaan pour bu fekkee taw bi dafa metti, ñu am benn bayal bu nu abbu quoi pour def màggal gi. Ba pare di reetaan ndax lan li fa ko salgeen Ousmane Sonko. Alaaji Assane Gueye, Sonko dëkkul Touba. Touba ñu fa dëkk, yow mag nga.
Billaahi wallaahi wal qur'aani nasim. Man de ni may xoole nit ku baax ak ku bon mooy kuñ ne kii ku bëgg Sonko lool la ak kuñ ne kii ku bañ Sonko lool la. Waxuma nag ku wuteeg Sonko ci opinion politique, waaye bañ gi may wax mooy ki nga xam ne daf ko bañ intérieurement, mu mën cee joxe ay exemple, mooy comme ni ko Macky Sall bañee woon, Moustapha Diakhaté bañee ko noonu, en consort gi mel ni ñoom ay ñoom Abou Diallo, ay genre googu nga xam ne dañ koy bañ, ak El Hadj Assane Gueye nga xam ne dañ koy bañ intérieurement, maanaam de nature dañ ko bañ. Maanaam kooku noonu boo jaxasoog moom doo ci gis koo xam ne bu nekkee ci famille dinañ ko nawloo, du am jomi liggéey, du am lu baax lu muy bëgg, du bëgg lu baax, du bañ lu bon. Lu leer laa leen di wax, maanaam képp koo gis ñu ne la ku bañ Sonko la, famille ba mu mbokk tekkiwu ca dara, des koy xeeb, bëggu dara, bañu dara. Wallaahi wal qur'aani lazim, Sonko boorut ab bañkat, di ab boroomu gis, di ku bëgg dara, di nangoo liggéey. Wallaahi lazim doo ko bëgg. Ay yaafus du bëgg Sonko jamais. Man dama dem ba jàngatee ci may see diglu El Hadj Assane Gueye mu naan Touba de xam naa bu tawaatee moom maar day taali, nga xam ne bi mu koy waxee sax day enjoy ci live am, nga xam ne ñii dañoo dem sax ba bañaale waa Touba. Maanaam seen bañu Sonko àgg na ci bañaale waa Touba. Li tax ñu bañ waa Touba mooy ni ñu woteele Sonko massivement. Loolu da nga koy gis ci seen biir wax, c'est-à-dire àgg nañ ci buñ sañoon xalifa général sax day xuus ci ndox mi. Man loolu xeetu mbañeel googu laa mënul comprendre quoi. Te pourtant Sonko day bi mu doon opposé wu yëpp ci idée la ko teg, bind livre te bind programme, bind nangam nangam, waaye da ngay xëy soo ba jant bi so doo wax programme, nga ne da ngay opposé wu. Sonko lii, Sonko laa, Sonko lii, Sonko laa, da ngay ku ci wax ba corde vocale yi jug. Noppal leen seen bopp. Bañ gi ngeen di bañ Sonko nun moo nuy yóbbu ñu gën koo bëgg. Barke alxuraan, kenn mënuñu ko bàyyiloo.
Ay kilifa fa nekk, ay xale nekk fa, say moroomu sët, say moroomu doom ak say ñu mag yow fuuf nekk fa. Ak lu métti métti métti, da nga war a ñaan nga ne Touba kat ndox mi yàlla na wàññeeku ba gars yi dem ci jàmm, ñëw si jàmm màggal, parce que ñëpp loolu la ñaan. Touba du caaxaan de, Alaaji Assane Gueye. Te ndox mi yàlla ko wàccee, taw bi yàlla moo ko wàccee. Assane Gueye, kaf dafa am fu muy yem quoi, dafa am fu muy yem, farce dafa am fu muy yem, parce que fee ñoo fa nekk ak say nawle. Tey jii ak lu métti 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 rek war nga mën a ñaan Touba leneen quoi, lu am ndox, ndox jàmm la.
Lan mooy ndox mu taa? Mais ñun suñu alal ñoo ko moom, ñoo ko liggéey. Tey jii suñu neexee ñu jël ko yóbbu ko Touba, bu yàqoo mais ñun la concerné, ñun murid yi. Alaaji Assane Gueye, ànd ak sa xel, mag nga. Politique boobu jeex na fii. Ñun instant yi yeewu nan, ñun ko Sonko daal yee suñu bopp bii. Maa ngi jégalu quoi, bëgguma kàddu yi gudd, may wax lu dépassé quoi, te xaw ma ko. Maa ngi tuub baax di jégalu nag. Jaa ngeen jëfati, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barke Alxuraanul karim.